Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ko doore ak ca Angleterre ak Championship bu Angleterre. Ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye, l'international sénégalais, ak équipe am bi di Sheffield United, tey jii ñu daal di am li nga xamante ne mooy seen ndam lu njëkk ci saison bi. Voilà, ci match boo xam ne ñoom amoon nañu ko seen digganteeg ñii di Millwall. Iliman Ndiaye moo dal di dóor, dégg nga, mais Sheffield United moo dal di dóor Millwall 2 bal ci 0. Iliman Ndiaye moo marqué li nga xamante ne mooy premier but bi ci jongante googu, mu nekk njëlbeenu but boo xam ne daal dina koy dugal ci saison bu ren bi le, mu nekk loo xam ne am na solo lool. Ci geneen wàll, muy ci English Premier League bi, foofu itam gis nañu ne tey amoon na jongante yu am solo yoo xam ne amoon nañu te ñu ràññee ci Sénégalais yi, ku ci mel ni Koulibaly, Moussa Niakhaté, ñoo ñëpp tey ji joué nañu. Pape Matar Sarr moom gisuñu ko, waaye ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly titulaire la woon ci ñi nga xamante ñoo di Chelsea Football Club ci jongante goo xam ne ñoom ñoo ci am ndam 1 bal ci 0. Derby bu doxoon seen diggante ak Everton, Chelsea moo fekk ji Everton dóor ko 1 bal ci 0, mu nekkoon match bu métti. Kalidou Koulibaly mi ñu gis nag moom mu nekk koo xam ne ku pare la ñu gis, mel ni koo xam ne dafa yàgg joué ak équipe boobu di Chelsea Football Club. Voilà, mën nañu wax ne daal défenseur u Chelsea yi moo ci gënoon taxaw, ndax bu ñuy xool li nga xamante ne mooy duel yi mu am yépp daf ko dal di remporter. Voilà, moo xam ci kaw wala ci suuf, dégg nga, tackle yi mu am daf ko remporter, dégg nga, li nga xamante ne mooy dribble yi mu def yépp daf ko dal di réussir. Voilà, kon mu nekk koo xam ne daal day def na li nga xamante ne mooy ngandi match moom kii di Kalidou Koulibaly. Voilà, mooy nag moom nag joué wul li nga xamante ne mooy jogante ba mu jeex, waaye joué na ba ci 75e minute ci lañ ko dal di génne, indi ki nga xamante ne mooy Marc Cucurella bi nga xamante ne ni ki démb rek la ko Chelsea signé, tey ji mu dal di amal début am. Voilà, moom itam def na match bu am solo, donte ne li mu joué bariwul, waaye Koulibaly moom tey ji mën nañu wax ne zéro faute, def na ngan di jongante. Kii di Moussa Niakhaté moom itam dafa titulaire tey ji ak équipe am boobu di Sheffield Nottingham Forest, mais nag ñoom malheureusement dañoo dal di am défaite ndax Newcastle United dañu leen dal di dóor. Voilà, bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy jongante goo, kii di Moussa Niakhaté, comme ni la ko waxee, titulaire la, waaye dañuy ñëw ci résultat match yi rek rapidement balaa ñu jàll ci wàllum transfert yi. Fulham doon na joué seen diggante ak Liverpool bu, dégg nga, Liverpool bu Salah, ndax Sadio Mané nekkatu fa. Liverpool dafa daal di match nul seen diggante ak Fulham, 2 buts partout. Mu nekkoon jongante goo xam ne Fulham ñoo njëkk a marqué ak ki nga xamante ne mooy Mitrovic bi nga xamante ni moom gis nañu ne moom dugal rek lay def ni ki daaw, dégg nga, lu mat 40 ci ay bii daal dina koy marqué ci Championship bu Angleterre. Mitrovic moomu le tey ji moo dal di amal doublé seen digganteeg Liverpool. Waaye ki nga xamante ne mooy Darwin Núñez, nekk bi joueur bi nga xamante ne Liverpool dañ ko signé bu yàggul, mu dugg ci second mi-temps bi place Firmino, dal di dugal benn bi pour ñii di waa Liverpool. Salah moom tam dugal beneen bal pour Liverpool. Voilà, Mitrovic nag moom moo dugal ñaari balu Fulham yépp, deux bi partout la jogante googu jeexee. Kon Liverpool ci première zone bi dal dinay bàyyi ñaari poñ, ñaari poñ rëcc na ko, benn poñ la dal di génnee ci première zone bi. Bournemouth dafa dal di dóor ñii di Aston Villa 2-0, mu nekk loo xam ne nag surprise la, ndax Aston Villa gi ñu gis ak joueurs yi ñuy jënd yépp, ñii di Bournemouth dal di leen dóor 2 bal ci 0 ci jongante googu. Leeds United ñoom itam dañoo dal di am ndam seen diggante ak Wolverhampton 2 buts à 1, waaye nag Newcastle United moom moo dóor Nottingham Forest bu kii di Moussa Niakhaté 2-0. Tottenham, comme ni leen ko waxee, moom kii di Pape Matar Sarr joué wul, waaye ñoom ñoo dal di dóor 4 buts à 1 ñi nga xamante ñoo di Southampton bu Ibrahima Dia. Ba tey dañuy jàll ci wàllum transfert ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Wan Bissaka, nekk joueur Manchester United. Kayiti xibaar dañoo biral ne fi mu ne nii ñi nga xamante ni ñoo di Crystal Palace ñu ngi defi pexe ngir signé ko. Xam nga moom foofu la jógee woon, daf fay delluwaat boobu. Kon ñi nga xamante ñoo di Crystal Palace bëgg nañu ko daal, moom joueur la boo xamante ni daal kii di Erik ten Hag boolewul ko ci plan Man United. Fi mu ne nii mën nañu wax ne saam nañu ko ci marché bi. Fi mu ne nii nag ñii di Crystal Palace ñu ngi ciy liggéey ngir war ko signé moom latéral droite bi le dese contrat ak Man United ba 2024. Ki nga xamante ne mooy Leroy Sané, nekk joueur Bayern Munich, moom jamono yi Manchester United ñu ngi liggéey bu baax a baax ngir daal di koy indi, daal di renforcer li nga xamante ne mooy seen wàllum attaque bi. Daily Mirror moo daal di yëkkati xibaar bi le. Kon Man United Leroy Sané la ñu bëgg fi mu ne nii daal di koy indi foofu la ca Angleterre. Bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi, kii di Dries Mertens moom nag daal dem day dem fële nga xamante ne mooy ca Galatasaray. Ki nga xamante ne mooy Lucas Torreira moom officialisé nañu ab transfert am, moom sax dina fa wàcc tey ji, waaye Mertens moom tam ñu ngi ko fay séentu tey ji ngir mu war a matal lépp loo xam ne aju na ci transfert boobule. Ki nga xamante ne mooy Callum Hudson-Odoi, nekk joueur Chelsea Football Club, moom itam kay di xibaar dañoo biral ne ñii di Crystal Palace bëgg nañu ko wala Leicester City. Leicester City ñoo ko bëgg. Leicester yi nga xam ne jamono bi ñu ngi téye loo xam ne Chelsea daf ko soxla lool te mooy Wesley Fofana. Chelsea dañoo def offre bu toll ci 70 millions de livres, ñi nga xamante ni ñoo di Leicester City dal di koy rejeté ba noppi nag wëlbate ko di topp kii di Callum Hudson-Odoi. Lii nag mbir la moo xam ne yaakaar naa ne bu fekkente ne dem na ci xel rek, business war na fi mën a dox. Ñoom dañoo soxla kii di Hudson-Odoi, Chelsea Football Wesley Fofana, waaye ñoom dañoo lànk ne Wesley Fofana ñoom duñu ko jaay. Loolu la ñu dal di xamle. Chelsea nag nee nañu giifa buñ dinañu defaat beneen offre ngir dal di signé ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana, waaye ànd ak loolu yëpp ñoom Leicester ñu ngi dox ci dal di signé ki nga xamante ne mooy kii di Callum Hudson-Odoi.
Waaye suñu équipe nationale beach soccer bi tey jii dal dinañ defati jaloore ci match boo xam ne amoon nañ ko seen diggante Cameroun, mu nekkoon retour, ndax aller ba xam ngeen ne dañoo dooroon ñii di waa Cameroun 9 buts à 1, maanaam 9 bal ci 1. Tey jii nag ñu dal di leen ndulliwaat encore 7 buts à 3. Mu nekk nag bu ñuy xool aggregate, maanaam bu ñu dal di boole aller bi ak retour bi yëpp, ñu ko cumulé dana toll ci 16 buts à 4. Kon ñii di waa Cameroun kat fi mu ne nii loru nañ ci loxoy Sénégal, xaw nañ leen a rey aller bi ak retour bi, 16 bal la ñu encaissé. Loolu nag moo may Sénégal mu qualifié ci li nga xamante ne mooy CAN boobu nga xam ne war nañ ko amal, muy CAN beach soccer boobu. Gars yi am nañu problème de CAN bi ñu ngi ko war a amal fële ca Mozambique. Sénégal qualifié na ca ci gannaaw boo xamante ne dafa jàpp ñi di Cameroun duma leen aller ak retour, aller 9-1, retour bi 7 buts à 3. Mu nekk loo xam ne am solo la. Voilà, kon daal dinañu qualifié ci CAN boobu ñu war a amal ca Mozambique. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax kii di Moriba, nekk ancien joueur Barcelone, tey footballé fële nga xamante ne mooy ca Red Bull Leipzig. Kii di xibaar biral nañu ne kii di Patrick Vieira contacté na ko, waxtaan ak moom ngir convaincre ko ngir mu fekk ko foofu nga xamante ne mooy ca Crystal Palace. Jamono yi nag ñoom waa Palace ñu ngi ciy liggéey ngir xool naka la ñuy def ba dal di koy jënd yóbbu ko foofu la ca English Premier League bi. Tënkale woon ci xibaar, continué leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news.